Yaay le Samba dogata ay le jamma berdo wala.
Seydou Gueye la Alaaji Njoogu Jéen di dalal alxames ji ci seen émission Yoon Wi. Porte parole APR yor jokkoo gi ca Palais de la République dina waxtaan ak Alaaji Njoogu Jéen ci jàngoro ji, troisième mandat bi, élection locale yi, tolluwaayu Benno Bokk Yaakaar ak yeneeni ponk. Émission Yoon Wi, alxames ju ne 15h30, 16h30, Alaaji Njoogu Jéen di ci dalal bi yoon Seydou Gueye.
So si waadi wula mayde dogata.
Mbokk yi, auditeurs yi, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias, di leen di nuyu, dellu siwaat ak yéen ci seen émission Yoon Wi. Seen émission Yoon Wi di dalal tey Seydou Gueye, di ministre porte parole, nekk tam coordonnateur communication présidence de la République, nekk tam ki yor kàddu parti bi di APR. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Alaaj Ndiogu, maa ngi lay fay, di nuyu sa auditeurs yi, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla mu may ñu teewee Tabaski yu bare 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 ak réew moo xam ni mbas mi jóge na fi, ak Sénégalais yu seen sant yokku, seen koom-koom yokku, et ñu nekk ci yokkute goo xam ni dinañ ko yëg bu baax a baax.
Ci wàllu mbas moom sax la ñuy tàmbalee. Temps yi moo lëmbee dëkk bi ak troisième vague bi nga xam ne dana wax lool ak variant delta bi. Nit ñi faatu saa su ne di gën di yokk. Démb am nañu record ci te àllarba ji, 29 morts, 29 nit yu ci faatu. Tey 18 morts, 18 yu ci faatu. Cas di gën di yokku, tax ba mbir yi doy waar jamono ji. Est-ce que yéen kilifa yi xam ngeen bu baax ne mbir yi jamono ji mi ngi tàmbali di jéggi dayoo, mi ngi tàmbali dëggantaan di jaxasoo ci wàllu mbas mi?
Jërëjëf Alaaj Ndiogu, sa laaj bi am na solo. Liñ ci war a njëkk yi yey yàbbi moo di dellu sant sunu Borom, sant sunu Borom tey ñaan lim bi ñuy lim ci néew yu ñuy denc, Yàlla na lim bi di gën a néew bés bu ne. Maanaam Yàlla na ñiy ñàkk seen bakken ci mbas mi di wàññeeku bés bu ne, ndaxte bakken moom Yàllaa ko amee. Bu ñu d'accord ci loolu, dinañu mën a yeggali li ñu bëgg a wax. Te bëgg cee jottali ñaar wala ñett. Bu fekkente ne dañu yem rek ci faatu gi ànd ak mbas mi, ñi nga xam ni seen xam-xam màcc na ci xayma ci wàllu statistique, dafa am ñaari données yu ñuy liggéeyee ci lim bi na mu toll ak ci pourcentage bi, muy taux bi. Ci nga xam ni jàngat nañu, nee nañu amoon nañu benn rythme bu wàcc ci ñuy ñàkk seen bakken ba 20 juillet, parce que boobu moyenne bi ñu daan def moo doon 12. 20 juillet ba tey gis nañu ak troisième vague bi, ni nga ko waxee, limu faatu gi yokku na. Waaye bu nu ko xaymaa
Ñu ngi ba léegi 15 yi gars yi ñu bés bu nekk ak yooyu noonu.
Donc yokku na.
Donte taux yi
Waaye boo ko xoolee
Taux bi moom yokkuwul, 1,7% la nekk ba léegi.
Donc loolu mooy indicateur bi tax nit ñi mën a liggéey seen liggéey. Parce que mbiru mbas mi dafa am loo xam ni faw ñu wax ko te mu leer, Sénégalais yi dégg ko. Bare na ñu bare ñoo xam ni li ñuy wax dañ cee xamul lu bari, te mbiru mbas.
Mais par yenn saa Xam-xam ñooy wax, du n'importe qui ñuy wax.
Wax du ko faj.
Ñu xam mbir yi, am xam-xam ci wér-gu-yaram, bu ñu waxee war na leen mën a déglu, xam ne li ñuy wax lu ñu xam la.
Déglu rek. Dinaa ci ñëw. Dama ni bare na ñu ci yéey ak yàbbi te amuñu ci xam-xam, te wax du ko faj, jëf a koy faj. Dinañ ñëw léegi ci jëf ji nga xam ni État du Sénégal ak gouvernement du Sénégal jëf nañu ko ci, jëf nañu ko ci. Donc loolu il faut que ñu d'accord ci. Ñi nga xam ni mooy ñiy waxtu seen wax amul njëriñ, mooy ñi nga xam ni dañu jël mbiru mbas mi bëgg ko defee politique. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbas mi kenn mënu ko politiquer. Ay Sénégalais ñoo ciy ñàkk seen bakken, te war nañu xool bu baax li état bi def. Donc loolu dinaa ci ñëw léegi ci laaj bi. Mais li nga xam ni am na solo mooy faw su cas yi nga xam ni cas yi bu yokkoo, cas grave yi yokku, donc corrélation bi dafay immédiate.
Ñi ñàkk seen bakkan day gën di yokku.
Ñi ñàkk seen bakkan day yokku.
Mais ñu bëri gis nañ ne ñi ñàkk seen bakkan, lu tax lim bi yokk mooy prise en charge bi ci béréb yi ñu leen di fajee moom moo am problème. Oxygène amul, wàllum lits de réanimation yi doyul, ak fu place bu leen teg doyul. Loolu moo indi problème ba nga xamante ne limuk ñiy faatu di gën di yokku.
Xam nga, ñeme sa borom weesuwul dugg ci loo xam ne moom moo ko moom, muy bakken. Benn ñun li ñu mën a wax.
Mais waxuñu waxu bakken, waxu jumtuwaay la ñuy wax.
Non, dama Njóogu, Non, déglu, ci matériel bi lay ñëw.
Matériel bi war la ñu wax.
Tey jii ñu ngi lay jaay ni la oxygène amul. Oxygène Dañuy xam ñaar, dañ ko yàgg joxe ci CTE yi, ci hôpitaux yi gratuitement. Bi mu demee ba commencé ñu soxla ko, parce que dañu yaatal fi ñuy denc nit ñi di leen toppatoo, muy clinique privée yi. Kaddu gi médecins yi doon laaj, ci kaddu yi ma liir, gis ko, dégg ko ci ñenn ñi, mooy naka la président de la République def ba subventionné ko, mu defal leen bi nga xam ne moo gën a yegg. Mooy léegi ci hôpitaux yi sax dafay gratuit, donc dootul bokk ci pay gi nga xam ni ka feebar ñëw ñu koy toppatoo foofu ci clinique privée bi, dañ ko daan Diis Na lool.
Parce que diisoon na lool ci ñiy faju. Demoon na sax ba ay 2 millions 400.
Donc
Gis naa facture boo am 2 millions 400 rien que pour oxygène bi ci malade.
Donc bu ñu demee ba am décision bu toll noonu, dañu ko war a rafetlu, yaatal ko te xam ni bokk na.
Mais lu tax nguur gi toog ba léegi di koy soog a def, alors que depuis boobu ba léegi xam na ni situation baa ngi fi, seeraayu oxygène mi ngi fi, nit ñi soxla nañ ko saa su ne?
Mais non. Parce que nguur gi li muy liggéey, bi mu yoree nit ñi ci CTE yi, ci structure publique yi la leen di amee woon. Ñaareel bi, ñu teel a expérimenté dispositif boo xam ne ñi nga xam ni mbas mi laalu leen torop, ñu yor leen ci seeni kër ak système bu leen di xool. Bi mu demee nag ba toll fii mu toll, ci la ci clinique privée yi dugg. État bi donc war leen a jàppale, parce que politique bi muy def amul xàjj ak seen, sénégalais yëpp la. Te effort bi état du Sénégal def depuis 10 at, 10 weer ak 8, état du Sénégal effort bu ne def na ko. Ñu nekk ci réew moo xam ni am na ay ñoo xam ni bés bu ne ñu jéem a yàq xelu nit ñi, lëntal xelu nit ñi tey jii.
Mais dagg sante ci mbir mi moom mën naa ñàkk quoi, vraiment.
Amul solo.
Question nationale la, yéen di tontu ni ay diwa wax lii di wax lii, loolu amul solo.
Kon nag na na ngeen koy wax Non.
Li am solo mooy yéen li leen di xaare mooy ngeen gérer mbir mi ba nga xamante ne situation bi daañu ko maîtriser, mais pas di wax nag di wax na lu amul xorom ak yooyu noonu, c'est pas ça.
Non, non, c'est-à-dire Kooku yéen da ngeen ñu ciy dimbali. Xam nga lu tax? Parce que boo leen invité nit ñoo xam ne ci loolu lañ nekk, ngeen yemale leen ni nga ma bëgg a yemalee noonu, nga yemale leen aussi, dina ci bokk. Dina ci bokk.
Yéen tamit ngeen bañ nekk fi di dàgg sante, ngeen def seen liggéey, xam ne dañ leen a fal, ngeen def seen liggéey, li leen war ngeen def ko.
Non, loolu dafa yomb.
bañ nekk fi di tontu ak dàgg sante.
Xam nga Tàmbali gi, effort yi Sénégal def ci wàllu lal yi, bi ñuy tàmbali 12 lal la ñu amoon. Tey ji ñaata lal la ñu am?
Lii de réanimation ëpp na 300 ci biir réew mi yëpp.
Benn. Donc kooku jëfa fa jaar, bu fa jëf jaarul woon du am, bu fa wax nekkoon kese duñ ci yegg. État du Sénégal tey ji ñaata CTE la ubbi fii ci biir réew mi? Lim bi ëpp na 42, te ci tàmbali gi amuñu woon dara. Li may wax yëpp ci 10 weer ak 8 la. Ñaata respirateur moo fi am léegi? Te tàmbali gi, gis nga wax oxygène bii ñuy wax tey, début bi moom lañ doon wax ci waxu respirateur. Tey jii ëpp na 170 ak stock bu ñu denc boo xam ni ëpp na 65 ci ay respirateur. Te ci tàmbali gi, li ñuy wax phase une, problème mu respirateur lañ doon wax, waxuñu woon problème mu oxygène. Problème oxygène bi ni dañ ci wax ba naan way réquisition, amul réquisition. Li ñu soxla ci oxygène, réew mi mi ngi koy produire, parce que boo doon réquisitionné, da nga naan ñeneen ñiy jëriñoo oxygène bu nu ko jëriñooti, parce que du ci santé rek lañ ko soxla. Ci soudure rek lu ne dañuy soxla oxygène. Am nañu ay kuréel yoo xam ne ñoo ko fiy def. Bërki démba wala bërkaati démba, le ministre bi dem seeti leen, ñu wóoral ñaar seen njëg yokkuwul. La ñu mën a génne di ko produire, génne nañ ko, dinañ ko génne. Réew mi li mu soxla attan nañ ko te mën nañ ko, donc soxlawul ñu koy réquisitionné. Loolooy waral nga am capacité ne ña ma ko daan fayeeku léegi dootuma leen ko fayeeku, dama leen koy jox gratuitement. Li am solo mooy bu nu gestoo yëkkati suñu bopp, dinañu gis ni réew yi ñu ëpp doole fop ci li mu ñuy ñàkk seen bakken, États-Unis tey weesu na 700 000, Europe boo ko jëlee. Mais li ñu dul wax te du war ko wax Sénégalais yi mooy ñu dem ñàkku ji, parce que Sénégal effort bi mu def.
Mais avant loolu Mais avant loolu, mbas bi li mu wane mooy jafe-jafe dëgg gu am ci sunu système sanitaire Sénégal.
fii ci sous-région
Jumtuwaay amul ci plateau technique yi. Xëy na mbir mi ngi commencé di tànn, mais ba léegi nii jafe-jafe la. Xëy na fekkoon ne bërëb fajukaay mel na na waroon a mel, situation bi du demee nii ci réew mi. Mais bërëb fajukaay dañ leen bàyyi woon rek ak noonu, def ñu ci woon dara ba tey.
Loolu mën nañ ci nangu as pàcc, mais kenn mënu cee nangu lépp, parce que gis nga réew yoo xam ni seen bërëb bi fajukaay dafa mucc ayib, seen système a njëkk a nërmeelu, ñoo njëkk a nërmeelu, muy France, muy Tunisie, bëgguma lim ay réew. Li nga xam ne dañ ko war a wax, système bi nu am dañu ko yokk capacité ko. Bi mbas mi ñëwee fii lañu fi ubbi Centre bi nga xam ni amul fii ci Afrique de l'Ouest wala sax ci biir Afrique, mooy centre traitement, prise en charge des maladies et des grandes épidémies bu professeur Seydi. Niveau technologique bi mu nekk ak mucc ayib bi, jumtuwaay mucc ayib amul fenn. Mais duñu ko wax, ci biir mbas mi lañu ko defaree. Te ci biir mbas mi bi mu yóbboo it, ñu xeltu am na yéene ak mobilisation bu ñu def ci plan de modernisation système de santé. 500 la ci ay 500, mooy cent, waaw, ci ay milliards. Te ci diggante bi, yow journaliste nga, seetlu nga, gis nga li fi am. Ñaata hôpitaux la ñu fi beesal, amal ko fi jumtuwaay yi ñu soxla pour faj ñi mbas mi am.
Léegi bu mbas mi am woon nag, bu mbas mi ñëwul woon, lii doon woon am. Alors que gouverner, c'est prévoir. War nañ sóoraale yëpp, parce que gisoon nañ fi hôpital yoo xamante ne da ngay dem, fajukaay du fa am, jumtuwaay du am. Xanaa tey ji la mbir yi tàmbale soppeeku, alors que c'est pas ça.
Comme mi ngi soppeeku, nañ sant Yàlla. Waaye mbas meek léegi, pexe mënu fee yaatu ba nga defar fi ñaari hôpital wala ñett ndax mbas mi kese. Mbas mi, li ñu ci indi mooy jumtuwaay yi. Wax nga ko léegi, muy oxygène. Wax nga ko léegi, mooy CTE yi. Wax nga ko léegi, mooy li ñu def ci vaccination. Réew yu bare yi nga xam ne sunu ay naataangoo la ñu fii, dañuy xaar ku leen may. Sénégal dafa jël décision dem jënd.
Am na tam yu leen may tam.
Am na yu ñu may parce que
Amérique may na, ñeneen may nañ, Chine may na ak yeneen.
Loolu du maye. Dafa am ay initiative bu tudd COVAX. Réew yi déggoo ci benn principe, moo di tant que am na ñoo xam ni ñi ngeeg virus bi, àddina bi doo wóoratul. Donc il faut que ñu boole suñu doole ci esprit wu solidarité, fexe ba réew yi nga xam ni amuñu doole ñu am moyen wu ñàkk. Sénégal da ciy def, parce que solidarité boobu da ngay laaj, da ngay indi, dooy indi ba pare ñu delloo la ko ci loo xam ne di nga ko mën a jëriñoo ci lim ci ay doses. Initiative Union africaine. Mais Sénégal dafa jóg ak li jafe-jafe bi bare ci am vaccin, wuti ko, dem jënd, parce que objectif bi président Macky Sall
Li ñu jëndagum ñaata la toll? Xaalis yi ñu dugalagum ci wàllum jënd, loo xam dañ ko jënd ci vaccin, ñaata la tollagum li nguur gi jëndagum boobu ba léegi?
Mënuma la ko jox parce que waajaluma ko bi may ñëw pour xam ne mu toll. Peut-être que erreur la ci ko war a dajeek journaliste. Waaye li am solo li nga xam ne mën naa la koo jox tey jii, ci réewu Afrique de l'Ouest yi ñu seqal ci biir Afrique, bokk nañ ci réew yi gën a avancé ci wàllu vaccination.
Yéen a ngi namooti de. Chaque fois ñooy premier, ñooy deuxième, yooyu du yooyu de.
Du ndamu, mais c'est-à-dire bu amee réussite Sénégal, dañu war a àndandoo, d'accord ci, célébrer ko, ñaax nit ñi pour ñu gën a dem. Tey jii li ñuy célébrer.
Parce que ay temps gisoon nañ fi ñaan Sénégal mooy deuxième dans le monde si wàllum gestion pandémie bi. Tey ji xool situation bi. Ni ngeen doon bàkkoo tey ji ak fa mu mujj tey di fëgg dënn ak tey fi mu mujjee.
Bàkkoowuñu ko parce que du lu ñu di din dàkkantale suñu bopp. Bàkkoowuñu ko, ñi xayma def ko ci anam yu sérieux yu sell ñoo ko wax.
Fu mu mujjee?
Te looloo fi toll ba tey.
Fu mu mujjee tey ji?
Ci lañ ne ba tey.
Bu ñu leen doon classé Sénégal, xam naa ci gannaaw gannaaw ak situation bi.
Waaw, yow loolu nga yéene Sénégal.
Déedéet, déedéet, bu la yéene, déedéet, li am la ñu wax, mais bu nañ loolu yéene Sénégal. Déedéet, Sénégalais la ñu fi la ñuy dund, ñeene wuñ kenn feebar, monsieur le ministre, bu wax loolu.
Dañuy liggéey pour Sénégal tàggoog mbas mi. Ñu yore ko nag ci yorin bu mucc ayib. Wax naa ko léegi, effort yi Sénégal def, faw nit ñi xam ko. Effort yi ñu def, il faut ñu xam ko. Tey jii bu fekkente ni da ngay tëkkale, il faut nga gën a xuus xool réew yi nga xam ni li ñu leen Yàlla may ute nag li ñu yor ñun, fan lañ toll. Li ci des mooy dañu continuer ci séquence bii ñu ne, topp digle yi, parce que loolu aussi dafa bokk ci attitude yi ñuy xaar ci Sénégalais yi. Digle yi mooy fexe ba virus bi du jaar ci ñun, donc geste barrière yi la. Leneen li ci topp mooy ñu ma dem vacciner ji massivement. Ubbi nañ ko place de l'Obélisque, fu ne génne nañ ko ci biir centre yi, yóbbu ko ci wax yi. Bërkaati démb rek fii ci Médina am nañ fi initiative ñaar: benn bi kaay Ousmane Diène la, benn bi ñu defee ko sanc ba, parce que dañ jàpp ni communication communautaire bi, ñëw def ko fi communauté bi nekk, bokk na ci. Ñu ciy gërëm magu penc yi, di ci gërëm médecin chef district bi, di ci gërëm ministre de la santé bi nga xam ni xelam may na ko mu dem ci loolu. Tey jii li ñu war a def mooy attitude responsable, xam ni dootul mbiru état, comme ni nga ko waxee, c'est toute la nation qui est engagée, et ñu développer des postures responsables dans le discours Ak ci taxawaay.
Sauf que ñàkk bi aussi, yaa ngi wax ne nit ñi nañ dem ñàkku ji, mais dañ leen di wax demal ñàkku ji, mais da ngay dem ñu ne la vaccin amul. Dem mën nga dem ñu ne la Johnson and Johnson amul wala AstraZeneca amul. Loolu tamit ça pose problème. Ñàkk bi dafa war a doy une fois que ñu ne nit ñi dem nañ ñàkku ji, ndax mooy arme bi xeex mbas mi.
Bu fekkente ni xam nga li xew ci kaw àddina, nit ki day yor alalam di wuti vaccin, amu ko, di jënd vaccin bi amul. Kooku c'est une réalité. Sénégal rek vivre ko, yeneen dëkk yi nga koy dund. Bi ñu gisee loolu, président Macky Sall jëm jumtuwaay yi, seet li disponible te baax, ñu dem wuti ko, seet li coopération am na fii ci mois bii ñuy nekk nii, am na lu ñu war a jot. Mais li ñu war a rafetlu mooy Sénégal fexe na ba ci ay déggoom di fi war a amal usine buy produire vaccin bi fii Sénégal. Ñu liggéey ko, digga commencé ci liggéey mois d'avril, mois de juillet ñu def lépp, tàmbali liggéey bi, am yaakaar ne début 2022 bi dose yi njëkk yi dina génn pour waa Sénégal, pour Afrique ak pour waa àddina. Institut Pasteur moo ko def. Bu ñu amuloon système boo xam ni am na ay référence, bu ñu amuloon système boo xam ni am na capacité, Sénégal du mun loolu, parce que ñi ko def fii ci Afrique barewul, booy lim doo weesu ñaar wala ñett. Kooku donc dañu ko war a soutenir, bàyyi ci xel te xam ni diggante fileeg boobu nañu ñàkk nit ñi, diggante fileeg boobu li président Macky Sall tegtal depuis un an et demi ñu nekk ci mooy joxe ressources yi, mooy dimbali corps médical bi. État bi def na li mu war a def, corps médical bi def nañu li ñu war a def. Dañ leen di war a gërëm, sant leen, ñaax leen. Ñun citoyens ñoo ci des. Li ñu war a def mooy continuer nekk responsable, wàññi coow ji nga xam ni amul njëriñ.
Ma fàttali ni mbokk yi, yéen a ngi seen émission Yoon Wi. Ñu dalal tey le ministre Seydou Guèye, di ministre porte-parole, nekk tam coordonnateur communication présidence de la République. Monsieur le ministre, justement ci wàllum matuwaay yi askan wi, comme que boobu ba léegi ñu ngi wax, waaye mbir yi ba léegi des na, takk masque yeeg gel yi, respect mesure barrière ñu, est-ce que yéen a ngi xalaat, présidence junj na ko keroog bi muy jot rapport bu fonds force Covid 19, ne bu fekkee mbir dafa tàmbalee ni dañuy jël ni yeneen matuwaay la ñuy jël, mesure restrictive, est-ce que tey jii xalaat nga ne war nañ mën a dellu ci mesures yi nga xamante ne mooy mesures restrictives yi, couvre-feu, état d'urgence wala yeneen, ngir nag freiner propagation feebar bi?
Xam nga, bi mbir mi duggee ci réew mi ba léegi, dafa am ñaari mandarga yoo xam ni booy xool ni ko président Macky Sall di gérer, toujours daf ci day feeñ. Bi ci jëkk mooy stratégie boo xam ni elle n'est pas figée, ndax virus bi ni muy doxee, il faut nga adapté wu ci. Donc mu am stratégie d'adaptation. Ñaareel bi muy proportionnalité mesures yi ak li mbir mi laaj. Du dëgg ñu doxal ci séquence bu njëkk bi ci tegtalu ñi nga xam ne ñooy fajkat yi.
CNG, comité national de gestion des épidémies.
Foofu amul politicien, amul dara, ay médecin lañu, ay ñi nga xam ni seen xam-xam ci wàllu traitement et gestion épidémie la ñàkk ak yu mel noonu. Ñoom président di leen déglu, jox leen nopp. Heure bu nu ko joxee tegtal ne ko ah, li war a mën a gën a yombal sunu liggéey pour ñu mën a faj sénégalais yi, boo jëloon décision ci yu mel nii dina ko def, mu jox ko jeexital. Donc dafa jiital ci mbir mi un avis technique et scientifique balaa décision politique di ñëw, te loolu dafa bokk ci li jox gestion bi qualité bi ñu ko reconnaître. Tey jii ñu dem ba ci biir, ñu am beneen stratégie boo xam ne moo nu may ci prise en charge bi, ñii nekk ci hôpitaux yi, ñii nekk ci kër yi, ak système boo xam ne mi ngi dox ak vaccination ak lu ne. Donc ñoom jàppaguñu ni xëy na tegtal yooyu jot na pour ñu joxe ko.
Mais instant bi de mbir mi ngi gën di jéggi dayoo saa su ne, 29 morts, 18 morts, 20 morts saa su ne, surtout région de Dakar nga xam te ne fi la mbir yi di gën a jéggi dayoo. Est-ce que duñ ci jël benn matuwaay?
Duñu bàyyi xel mukk, duñu bàyyi xel mukk ci lim bi nga xam ni bés bu ne mu am ñoo xam ni Yàlla def na ñu génn ci ak wér. Lim boobu tamit mi ngi yokku, mi ngi yokku. Donc mbir mi du décision waxtaanu grand place bokk pour ma wax loo xam ni mën nañ ko comprendre. Ni may tiite man ak ni ngay tiite warul Ñu war a jël décision teg ko ci li nga xam ni mën nañ ci wéy. Donc président li mu tegtal mooy bu mu bett kenn bu fekkente ni war nañu dellu ci mesures yu gën a dëgër yooyu sax, bu ko situation bi laajee mu def ko.
Loolu kañ lay doon? Fi mu toll nii situation bi laaj na ko pour yow.
Kooku man mënoo ma koo laaj. Yow xamoo ko, xaw ma ko. Te wax naa la li nga
Vu que Dakar instant bi nii par exemple, est-ce que mënuñu woon yegg ba confinement région de Dakar carrément, vu que situation fi la gën a doy waar?
Mais xam ci Da ngeen di wax waxu mu ay kii la, mais bi ñu commencé, Sénégal mosul nekk sous confinement.
chaque fois ay morts yu bëri, situation bi gën a jéggi day région de Dakar.
Mosul am.
Mais semi confinement moo fi amoon.
Confinement
daanaka mooy rester chez vous, ku nekk toog ak yooyu.
Xam nga mooy confinement.
Ak état d'urgence.
Kenn du génn. Non, état d'urgence beneen régime la. Confinement mooy kenn du génn, kenn du dem fenn. Am na dëkk yu ko tàmbali. Gis naa que les Antilles françaises.
Maroc sax bërki dem delluwaat nañu encore ci
Donc ñoom option yi lañ jël. Mais ñun jëluñu option boobu. Ñun option yi ñu daan jël mooy option wu couvre-feu, option wu état d'urgence sanitaire ak restriction ci ay déplacement diggante dëkk ak dëkk. Parce que dañu wax ni sunu économie niveau bi mu ne am na yoo xam ne xëy na du solution yu mën a adapté ci dund nit ñi. El Hadj Assane Gueye moo ko doon wax, ñu ngi koy ñaanal wér ak jóg, di ko ziar, moo ko doon wax. Nee na sauver dund gi am na njëriñ, waaye ndugg mi it ci la bokk. Jamono jooju bi ndugg li nekkee urgence, ci la am le paquet social, ndimbali famille yi, joxe ceeb, joxe dëwlin ak yooyu. Maintenant dañuy jéem a continuer fexe ba vivre, mën a dund en présence du virus, c'est-à-dire ñàkk ko ba du egsi ci ñun, te war a mën a jël matuwaay yëpp yi nga xam ne dinañu mën a may ñu dem wéy ci li ñu war a def bés bu ne ci sunu ay responsabilité.
Mais vivre avec le virus boobu président doon wax, président Non, vivre avec le virus la doon wax ak Mais li mu jur mooy chaque fois mbir yaa ngi gën a jéggi dayoo.
En présence du virus. Non, en présence du virus.
Est-ce que laajul avec fermeté, parce que état aussi loolu lañ xaar ci moom, matuwaay bu mu war a jël, même bu fekkee ne sax dina metti, mu teg ko. L'essentiel c'est de sauver des vies, parce que tamit question de vie la quand même et c'est important.
Du Sénégal rek, buñ ci d'accord mu door a yeggal.
À chaque fois du Sénégal rek.
Non, mais parce que aussi il faut donner objectivement les éléments ba xam nga du Sénégal rek ba Yàlla génne ko ci àddina, te ñun ñu def li ñu war a def. État du Sénégal, effort yi mu def dañ ko war a saluer, soutenir ko, encourager mu gën ko yokk, parce que état du Sénégal démissionné wul, dawul, bàyyiwul nit ñi. Lu situation bi laaj, état du Sénégal mi ngi koy def, gouvernement mi ngi koy def, président Macky Sall joxe na ci ay tegtal, di ko xoolal boppam nag bés bu ne. Amul conseil des ministres bu mu xoolul joxe instruction, te amul bés boo xam ni toppatoowul mbir yi. Mi ngi koy xool bu baax a baax, di ci liggéey. Li ko war nag mooy liggéey, du nekk fii di tontonte, di tesante wala di coow. Li am solo mooy ñu kàttanal sunu système de santé. Jamono bu nekk ak problème am bi ñuy am, maa ngi koy wax léegi, ba ñuy tàmbali waxu respiratoire lañ, respirateur lañ doon, waxatuñu ko. Léegi waxu oxygène la ñuy wax, léegi waxu générateur la ñuy génne, ak ñaata centre lañ ci war a génne. Donc beneen problème dina ñëwaat beneen yoon, mais ñu génne solution yi nga xam ni moom la mbir mi laaj. Mais yooyu yëpp balaa muy mën a yemb, nit ñi taxaw taxawaayu responsable. Loolu la ñuy ñaan Sénégalais yi.
Wala état bi forcé leen, bu ñu taxawul taxawaay responsable, état bi moo leen war a forcé ñu taxaw taxawaay responsable.
État bi mën na
jël mesures yi war bu ko jaree, état d'urgence wala couvre-feu bu ko jaree ak lu mu mënti coûter, mu def ko, parce que loolu mooy
Pour dalal sa xel boog ak dalal xelu Sénégalais yi, état du Sénégal du jël décision par l'énervement wala dara. Benn président Macky Sall du jël décision ci di lox. Am na taxawaay boo xam ni décision bu ko waree jox jël, dina ko jël te du ci lox. Day seet li nga xam ni mooy responsabilité njiit, seet li nga gën a xam ni moo gën a baax ci njaboot gi, ba pare nekk li nga xam ni moom la ñuy faj soxla. Te bu fekkee ne loolu daje na, du xalaat, du dellu ginnaaw boo waree jël décision. Donc pour loolu mënuñu nekk fi nag di spéculer kañ lay am, lu tax jëlu kook loolu. Wax naa la les fondements de sa décision: un avis technique et scientifique et une évaluation de la situation sociale et socio-économique du pays, parce que dañu nekk ci système boo xam ni il faut que aujourd'hui ñu aar sunu bopp pour mbas mi bañu fi, mais également ñu liggéey pour yokkute bi continuer. Ñaar yooyu dañuy jéem a dajale.
Monsieur le ministre, président de la République, ñu bëri sax ŋàññi nañ ko ci taxawaayam ci mbir mi, ci askan wi ñu bëri ŋàññi ko, bokk nañu sax Ousmane Sonko yëkkati na kàddu, gis na ne président Macky Sall, c'est l'unique responsable de cette troisième vague ak situation ni demee nii, ndaxte jamono ji nga xamante ne ñi ngi doon wax troisième vague ci réew yu bëri, delta variant dugg, delta variant delta dugg Sénégal, moom dafa nekk di def ay tournée économique, di wër réew mi, mbumbaay beeg yëpp di am ci jamono joo xamante ne ñi ngi ci mbas, alors que moom président li ñu doon xaar ci moom moo ñu joxe le bon exemple, mais ça n'a pas été le cas.
Xam nga, sunu mbokku Halpulaar yi nee nañu fóotkat bu robinet tijjee tëjee day tufli ci ay loxoom pour am lu mu fete. Xam nga, tournée économique yi laalewul dara dara ak courbe ascendante bi ñu ko xam.
Mais instant boobu.
Ma ñëw rek.
Instant boobu variant delta duggoon na Sénégal. Moom juin la def tournée yi te depuis mai duggoon na ci.
yow donc da nga d'accord Yow da nga d'accord ak waa ji.
Damay laaj rek, damay laajte, damay laaj, damay laaj, damay laaj, monsieur le ministre, ngay tontu.
Damay déglu, damay tontu. Laalewuñu dara parce que tey jii soo bëggee wax ci mbir mi, lu science mënul attester, lu médecine mënul wóoral, waxi kasaw kasaw la. Ñaar ngay jàpp: gox yi président Macky Sall dem bi muy tourner ak ci jamono ji mu koy def, gox yooyu ba mu fa jógee ba tey ji, bu fekkonte ni taux yi fa am moo am ci Sénégal yëpp, kenn du wax yokkuwul, amul hausse, amul dara.
Mais wax ji du loolu, wax ji mooy moo war a joxe le bon exemple. Variant bi ñëwoon na, yëgoon na ne variant mi ngi fi. Waru ko woon ak nu mënti demee tourné ci jamonoy mbas. Waru ko woon.
El Hadj Ndiogou, soo ma dégluwul doo xam fi ma jëm.
Maa ngi lay déglu.
Waaw kay, jërëjëf. Ñaareel bi ci fii nga xam ni moo jaaxal ñëpp te yow moom nga tàmbalee sa wax, mooy Ndakaaru gii ñu ne fii la mbir mi xewee, épicentre bi fii la, hausse bi fii la, et puis mortalité bi fii la. Parce que dëkku mel ni Kédougou, foog naa ne ñu ngi door am seen benn wala ñaar ku ci ñàkk ba kenam, te Kédougou dem nañ fa. Donc wax dafay yenu maanaa, wax dafay yenu maanaa. Maanaam nit koo xam ni moom ak virus bi ñoo yem, parce que variant la moom it. Ci tàmbali gi nii la waxoon, vaccin yi lii la ci wax. Man nit koo xam ni variant la, du ma ci taxaw.
Ousmane Sonko ngay waxal.
Non, man tudduma tur, dama ne koo xam ni variant Mën naa la wax
Ousmane Sonko laa la carrément, moom moo wax kàddu yi ne. président mooy unique responsable de la situation.
Dañ jàppoon nañu ni kaa la moom, mais tey virus la.
Tax nga wax ko?
Parce que ni virus bi comporté wala comportement bi mel.
Mais gis lu mu war a wax ko en tant que opposant, en tant que Sénégalais tout simple, il a le droit bu gisee lu jaaduwul mu ne carrément jaaduwul, mais est-ce que jar na ngeen yegg ba di koy caractériser?
Dama ni Foofu du ma tontonte foofu. Xam nga aussi, su may yëkkatee kàddu nga bëgg ci am avis, balaa mu may neex nag nga mën a am avis ci kàddu geneen, te ak kàddu googu bi nga may laaj amoo ci avis. Donc suma kàddu da nga may bàyyi ma jox ko mu jeex. Te sante mu xuloo mu, mais dama bëgg Ñu xam.
laaj rek.
Gis nga fi ñu toll nii, man dama nangul dugg ci débat boo xam ni affaire Covid bi dañu koy politiser, dañu ko dul nangu. Effortu état bi def, kenn du nangu ñu koy saccager ci waxu politique politicienne. Lan la lay indil boo fi nekkee di politique ba gannaaw suba ñëw fekkoo fi kenn? Lan lay jëriñ? Leneen man koo nekk benn, nanu ko tàmbalee woon, ñu ànd nekk benn.
Mais maa ngi ko ba ci lan Ku gis lu jaaduwul tamit nga ne lii jaaduwul, lay tax ñu defaraat mbir yi mu daal di jubbantikoo tam.
Ba Sénégal. Bëgg yëf jubbantiku moo tax bi président Macky Sall jëlee décision ci force Covid, bëgg ku ko wax ni lii jub na, lii jubul, lii jaadul, lii jaaduwul. Moo tax mu jël comité force Covid daal di koy jox koo xam ni kenn mënul douter ci sincérité am ak éthique am. Mu def xaymaam ne lii baax na, lii baax na, fii jaaduwul, lii defee nañ ko nii, lii jubul, lii nañ ko jubanti. Parce que expérience yu mel nii dafa am lu ci réew di jàng. Gannaaw résilience bi sénégalais yi war a àndal, war nañ ci jàng ci ni ñuy jànkonteeg jafe-jafe àddina, yokk sunu capacité. Suñu ko deful ci bii, defuñu ko ci yu mel nii, sunu progression wu gouvernance collective, sunu mobilisation sociale, sunu élan collectif yi nga xam ne moom la ñu soxla pour jànkonteeg jafe-jafe yi nekk, dina xaw a difficile. Donc li ñuy ñaan nit ñi mooy ñu ànd ak sago te xam ni nanu ko doon waxee ci njalbeen gi, bàyyiwul kenn, du nit ku ñuul, du borom alal, du ku néewle, du kuy politique, Bàyyiwul benn tarixa, bàyyiwul benn diine, bàyyiwul kenn. Donc nañ leen ànd booloo ni ko Yàlla santaane. Fu nit ñi ànd juboo, mu def ci barke. Donc dañuy ñaan Yàlla nu Yàlla dimbali ba nu mën cee génn, ba nit ñi dellu ci li ñu bëgg. Li ñu bëgg mooy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu sell. Li ñu bëgg mooy dund ci diwaan boo xam ni ñëpp a ngi am jàmm, dund ci réew moo xam ni lépp fa ne, te ñu ànd ak état bi, soutenir ko et reconnaître effort yi mu def, xoolit li xew ci yeneen réew yi.
Mais
nga xam ni Sénégal yeesul.
N'empêche tamit, monsieur le ministre, bu ñu amee lu jaaduwul, ñu taxaw wax ko tamit. Day gën a baaxal mbir yi. La preuve, docteur Babacar Niang ngi njiitu suma assistance, dégg nañ ko moom li mu xam ne moo di ne corona business dafa am, ndaxte wax na sax ay matériels yoo xam te ne ci public bi la nekk, ñu jagleel ko CTI, nit ñi dañ koy jaay di koy def ci privé bi, tax sax ba ñu porté ko plainte ba démb mu demoon wuy ji brigade recherche bu gendarmerie. Loolu nekk na loo xam te ne xëy na ñiy raas dem Si dem na ba wuy ji ba après ñibbi këram.
na dem.
Loolu day wane ne ñiy raas dem ak ñiy gàmmu bokkul, comme ni ko wolof di waxee. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Bu baax a
Lu ñu war a taxawee ñëpp xeex nit ñi di def naka su dul noonu tamit, c'est pas normal.
Jàpp naa ne état du Sénégal, bu fekkonte ni moo def lu mel noonu, ministre de la santé du jébal ab plainte pour mbir mi leer. Wala li ñu tàmmu nag ci docteur mooy mu wax li nga xam ne dinañu avancer loo, lii dinañu avancer loo. Mais jàpp naa ni man ci li ma xam, Sénégal ni muy gérer épidémie bi, installé ay CTE, du ko démonter pour jël matériel bi jaay ko te génnaguñu ci mbas mi. Te Sénégal état du jaay, état buy jaay am na procédure yu mu koy jaayee. Voilà. Donc comme mbir mi tag na foofu, nekk ci loxo yoon, liñ ci mën a jàpp mooy benn, ministre de la santé def na plainte. Ci li ma dégg léegi nga wax ko, wuy ji na. Kon nag mi ngi ci loxo ñi nga xam ne ñooy leeral.
Mais mbir moom nag jot naa leeral, parce que tamit ak nu mu mënti demee, alalu askan wi, alalu réew mi la, lu ñëpp bokk la.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Bokk ñu war nañ ko leeral tamit.
Loolu bés bu nañ ko xam nga.
C'est une question moom de bonne gouvernance, yorin wu sell moo ko
balaa ñuy yegg foofu yëpp, nañ taxaw fi ma taxaw. Ministre bi porté na plainte, mu waa ji wuy ji na, ñay leeral mi ngi ci seen loxo. Foofu la ñuy am.
Da ngay wax ne nañ ko leeral, dem jusqu'au bout, ñu leeral mbir mi.
Mais loolu yëpp tàmm nañ ko wax, te bés bu nekk état du Sénégal noonu lay demee. Mais toujours il faut que ñu ne way problème bonne gouvernance, alors askan bi dañu koy leeral, parce que lii su fekkente ni lu mel ni am na, mel ni am na te mu wóor, foog naa président de la République du ko seetaan. Loolu la ñuy taxaw xaar. Man du ma toj gémmiñu sàmm te xaw ma lu mu wëlis.
Maanaam président du ko seetaan, maanaam loo bëgg a wax foofu?
Mais li ci war a topp yëpp ci ay décision da ciy topp. Comme dugg na ci yoonu, ci loxo yoon. Yoon xam nga nu muy defee, day àtte, day leeral, àtte, teg daan. Maintenant bu fekkente ni administrativement lañ ci war a dolli leneen, ñu dolli ko ci. Mais pour l'instant mënuma wax nii la wala nële. Li am importance mooy am na lu ñu junj ni dafa am, te li am bu fekkente ni dëgg la, mënuñu koo nangu ci benn aspect, ci côté moral, ci côté mission, ci côté responsabilité. Mais tamit état la ñu yor. État du nasax décision yi nga xam ne war nañ ko jël, même état bi mënagul jël décision ci lu justice war a leeral kooku kay. Il faut que ñu xamloo Sénégalais ni li mooy procédure. Mais bu ñu duggee ci yenn wax yi kërti kërti, dafa mel ni état bi patati patata, du noonu. Il faut que aussi ci ni ñuy waxee, ñu wax li nga xam ne nit ñi mën nañu ko jàpp.
Ñu fàttali ne ba léegi ñu ngi ci émission Yoon Wi ak ministre Seydou Guèye, ministre porte parole, coordonnateur pour communication président de la République, tam porte parole bu APR. Ci wàllu woowu sax li ñuy ñëw ci wàllum politique, élection locale yi fi mu toll nii li ci des bëreetul, 6 weer daanaka moo ci des. Inscription yi sax ngir mbindu mi tàmbali na. Ci wàllu woowu, wàllum mbindu mi sax, gis nañ ne ñi nga xamante ne ñooy xale yi war a bindu commencé nañu. Opposition bi doon wax ne li gënoon mooy comme que carte d'identité la leen di laaj, est-ce que duñ leen koy yombal ba nga xam te ne extrait de naissance wala kayit bu ni mel mën na leen may ñu bindu? Est-ce que loolu tamit nekkul xalaat boo xam te ne dina yombal ndaw ñi, primo votant yi, ñi mësut a wote, ñu mën a am carte d'identité, mën a inscrire, ndaxte tamit délai bi taxu ko demee noonu, 31 juillet la ba 14 septembre? Dina yombal mbir yi pour ñoom.
Délai bi gàtt na. Donc li ñuy njëkk wax comme kaddu mooy sénégalais yi dañu war a jóg dem bindu, parce que c'est un droit citoyen. Dem bindu ji, dem voter ji, du yëfu politique.
Yëfu citoyen la. Donc ñu fàttali ko nit ñi bu baax. Tey rafetlu yoon bi ñu jaar ba yegg si fii, parce que yoonu waxtaan la ak dialogue, mu am ci ay déggoo yu ñu xaatim ba jox ko jeexital ci code électoral bu bees.
Ak polémique bi ci am yëpp, coow li ci am, opposition bi ne dañuy xeex ay nit yóbbu ko ci Conseil constitutionnel. Ak li ci am yëpp gis nañ ko.
Donc yooyu am na coow boo xam ni yéen boo leen amee éléments yi, war ngeen ni xam ni coow li amul sens. Parce que ci li concerne Samba ak Mademba, ci nit boo xam ne teg nañ la daan boo xam ne mooy mënatoo wote.
Khalifa Sall ak Karim Wade.
Du Khalifa Sall lu bees.
Nee nañ Khalifa Sall L30 ak L31, Khalifa Sall ak Karim Wade moo ko tax jóg.
Donc yow yow loolu nga gëm.
ndax li leen daanoon Ñoom loolu la ñu wax ne opposition bi nee nañ, opposition bi nee nañu ça vise Khalifa Sall ak Karim Wade gannaaw bi leen daanee ñu initié bi, loolu la état bi jugte.
Non, xam Nga loolu mënoon nga ko nangu bu fekkonte ni disposition yooyu lu bees la, mais disposition yi moo nekkoon ci code bi, code bi ñu changé, yooyu moo ci nekkoon.
Léegi bi gars yi di waxtaan ci biir commission politique, lañ ci d'accordoon?
Mais dañ discuter wu ñu ci question yooyu. Parce que dafa amoon ay ponk ci war a mat 29 yoo xam ne moo wala 27 yu ñu doon waxtaanee. Ñu d'accord ci 20, ñaar rek lañ d'accordul woon. Te yooyu dañ ci tàmbali gi lañ leen wax liñ ci Voilà.
bulletin unique ak yooyu.
Te dégg naa sax ñaan way président Macky Sall bi mu nekk, ñun opposition APR mosul wax bulletin unique, mosu cee ànd. Pour nit ñi ko xam ak li ñuy ji mosul nekk. Donc loolu dafay mel ni Mosuñ ci ànd.
D'accord ngeen ci.
C'est ça la vérité. Du 1er décembre 2008 bi ñuy créé APR ak tey jii may wax ak yow, 5 août 2021, APR mosul ànd ci bulletin unique.
Lan moo tax? Te pourtant bulletin unique nag lu baax la.
Mais position la.
ndax day yombal mbir yi.
Non, loolu nga jàpp.
Ni ñuy voté day gën a yomb. Dépenser même en terme d'économie d'argent.
Loolu nga jàpp. Mais ñun am ñun am Am nañu des bases d'argumentation li tax ànduñu ci.
Bulletin yu bëri ni nga nar a defa day wàññeeku.
Du sujet bi moo tax du ma ci dugg.
Mooy lan? Mooy lan?
Mais dama bëgg li am importance.
Argument yi mooy lan? Lu tax ngeen bañ bulletin unique?
Mooy li am Li am importance mooy leeral position ak jiiñ bi ñuy jiiñ te du dëgg. Position bi mooy mosuñ ci ànd. Maintenant ci processus bi nga may laaj, donc rafetlu dialogue bi, lépp loo xam ni pour respecter li ñu wax la gën mooy la ñu d'accord ñu mandarga ko, te looloo doon engagement wu président Macky Sall. Mu nuroo woon ak engagement bi fi président Abdou Diouf joxe woon, mu ne fépp fu am consensus du ma ci soppi dara. Donc te noonu la ko jeexale tey jii.
Mais boobu da y avait pas de polémique, te cette fois-ci polémique am na ba c'était consensus, ñëpp d'accord, mais bi polémique bu rëy am na ba mu ba gars yi def recours.
ñu ngi ci Dina continuer recours, ci procédure bi la bokk. Parce que bu ñu adopté benn texte d'abord, balaa ko sax opposition bi yóbbu yónnee, comme dafa may disposition organique, président de la République la yoon sas balaa muy promulguer texte bu mel noonu mu jébbal ko Conseil constitutionnel, mu yéey ci yàb bi, wóoral ni li ñu ci def lépp dëppoo na ak li constitution bi maye ak dëppoo na ak li constitution bi junj. Donc loolu moo ko yóbbu. Maintenant bu ci ñëwee dooleeku, droit la boo xam ni député yi ñoo ko am, citoyens yi am ko, ñu jeexal ko. Donc loolu buy am ci régime, mën nga jàpp ni ñi ngi ci yoon boo xam ni mooy yoonu état de droit ak yoonu démocratie, malgré li ngay dégg ci coow yëpp, parce que bés mu ne ñu xas justice bi te heure bu ñu soxlaa seeti ko. Donc loolu moo fi nekk. Li fi ne tey, inscription yi tàmbali na, diir bi gàtt na, donc dañuy ñax ñëpp ñu dem, te bu ñuy dem it ñu sàmmoonteeg geste barrière yi, teel a jóg balaa ñuy def li ñu tàmm def, di xaar ba mu des 10 fan ñu dem buuxante ji. Loolu bu ñu ko mënee moytu moo gën.
Léegi lu jëm ci gone yi.
Gone yi.
Yombal leen ñu mën a am carte d'identité, ba may leen ñu inscrire ak seen bulletin de naissance wala extrait de naissance. Pour yombal mbir yi.
Xam nga, bu doon sunu sago, balaa ñuy toll ci la nit ñi di jublu ci defar seeni carte d'identité bu ñu amee at bi, parce que loi bi changé na tey jii. Ku ne boo amee 5 at sax mun nga am carte d'identité.
Effectivement.
Voilà. Donc man li ma jàpp, bu fekkente ni defar nañu fichier boo xam ni nee nañu léegi fiable na, parce que procédure yi ñu ciy bindoo la ñu certifié ba pare mu homogène. Bu ñu buggee dugal yeneen dina xaw a yàq fichier bi, parce que bu fekkente ni ñii carte d'identité la ñu bindoo, ñële extrait de naissance, ak problème yi ñu am ci fiabilité wu état civil mën na doy waar. Ba tey ji dara terewul ku bëgg am carte d'identité nga dem police, fexe ba jot ci, ñëw bindu. Diir bi fi des maye na ko te.
Nit ñi mën nañ ko def.
Léegi bindu ak extrait nag, comme ni ko waa FRN sàkko.
Waaw, mais man Man noo ko ma mënta ne, dama jàpp ni du li nga xam ni dina wóoral sunu fichier, te ñun ñëpp bu ñu liggéeyee pour fichier bi fiable, waruñu toog di ci dugal loo xam ni mën na wàññi fiabilité bi.
Yow da nga naan mënta nekk.
Loolu laa jàpp. Maintenant, ñi seqoon dialogue bi, ñi am kilifteef gi, war nañu mën a xool jël décision bi xam ni mooy satisfaire enjeu yëpp, parce que lu nekk dafa may enjeu yu différent. Parce que bi gannaaw d'accord nañu ci fichier boo xam ni fiabiliser nañ ko, ci processus bu ñu évaluer, certifié ko, ci yeneen dogal yu bees yu ñu fi indi, ëllëg bu résultat yi génnee, war nañu weesu élection yi ñu contesté. Loolu mooy enjeu bi, parce que Sénégal intérêt du élection bu nekk bu pare ñu ne way sàcc nañ ñu. Donc sàcc élection war nañ ko weesu.
Ñu tax war nañ ko weesu loolu moom?
Mais war nañ ko weesu.
Parce que pexe aussi, comme li gars yi di wax, façon bu nekk la gars yi di jaaree pour mën a laba ci ay élection ba nga xamante ne wóolu kenn tam.
Am na yu fi jaar ci ay problème mu xaw ma lan par le passé, mais ñi ci gën a utiliser, c'était même pas le parti au pouvoir. Kooku fii la ñu fekk. Non, nit ñi dañuy wax wax bu am maanaa. Élection wu Sénégal, depuis le code de 92, fiabilité am ak qualité système électoral bi, at bu nekk mu yokk. Yéen a koy couvrir, yéen xam ngeen. Xëy na seen liggéey leen mayul ngeen wax yenn yi, parce que boo leen waxee yenn yi dafay mel da ngeen far, mais li ngeen xam da leen koy wax. C'est important.
Maanaam Léegi wàllum code électoral, projet de loi bi, gannaaw bi nga xamante ne opposition bi def na recours, conseil constitutionnel daal di koy gàntal. Président tamit avis conseil constitutionnel wax ne c'est conforme à la constitution. Lan moo waral ba promulgué gu ko, donte sax amul app gu ko yoon fixel, mais lan moo waral yéexaay bi ci wàllum promulgation loi bi?
Loi bi foog naa promulgué nañ ko de.
Kon de siiwagul, kañ lañ ko promulgué?
Ah, parce que mënoo ñëw am disposition yu bees te loi bi ko gàddu nekkagul en vigueur.
Kenn déggaguñ ko.
Parce que Li ñuy wax, ah, kooku de Naa ko vérifier.
Yëgaguñ ko de kon. Promulgation de la loi. Ah, ba fii de dégguma fenn fu ne promulgué nañ ko de loi boobu noonu.
Dinaa xool.
De même que beneen loi bi jëm ci wàllum modification code pénal ak code de procédure pénale.
Waaw, donc dinaa ko wóoral moo génnee fii de.
Yu mel noonu de, saa yu ñu ko promulgué daan, yow sa bopp da nga ko daan yónnee ne promulgué nañ telle loi tey, mais boobu
Boobu man maa nekkoon secrétaire général du gouvernement. Kooku bokkoon ci samay liggéey. Mais léegi loolu bokkatul ci sama liggéey. Donc ña nga xam ne mooy seen liggéey, dinaa leen laaj, parce que yu mel noonu dinañ ko promulguer mu génn. Code électoral bi, man dama lay wax ni promulguer nañ ko parce que génn na ci journal officiel. Génn na ci.
Ah, bu génnee ci
Yor naa ci exemplaire.
Donc ça a été déjà promulgué.
Promulgué.
La loi a été promulguée.
Bu ma jógee fii, su ma jógee fii, dinaa la yónnee copie journal officiel bi nu ko promulgué pour mu bañ a nëxal xelu Sénégalais yi.
Publiée. Kon dañ ko siiwalagul.
Dinaa la ko yónnee léegi.
Parce que siiwagul woon de, ñu ngi koy soog a dégg ni xibaar la sax, kenn dégg
Non, man yor naa exemplaire journal officiel. Te lu ñu promulgué mooy jaar ci journal officiel. Dinaa la ko yónnee léegi. Nga am ko te boo ko jotee, nag ma waxal Sénégalais yi lay déglu ne Seydou Gueye de li mu waxoon wàccoon ak moom, yónnee na ma ko.
Kon leen bu leen ko laaj woon ci émission, du ngeen ko def?
Non, du question loolu. Non.
Parce que il fallait que ñu laaj.
Mais lu dem journal officiel
Waroon ngeen ko mën a communiquer ne gi promulgué ko tel que nit ñi xam ko.
Lu dem journal officiel mooy lu état di siiwal, parce que ci espace boobu la état di defee publication. Yenn xëy na nit ne toppul.
Waaye man ànd ak communication, saa une promulgué ñu ne telle date président promulgué na.
Léegi dinaa la yónnee léegi journal officiel bi. Te nga dimbali ma rek pour leeral ko ci bopp Sénégalais yi, nga leen Seydou Gueye de yónnee na ma journal officiel bi mu waxoon dina ko def.
Xanaa.
Dinaa xool nag code pénal bi, code de procédure pénale, ndax génn nañ ko. Bu ñu ko génnee it, ma dolli la ko rek.
D'accord, incha Allah. Léegi monsieur le ministre, justement par rapport à élection locale yi, yow xam na ne responsable APR nga nekk fii ci Médina. Médina y a Bamba Fall, maire sortant, di yootu beneen mandat. Y a aussi Cheikh Tidiane Ba aussi, directeur caisse des dépôts et consignation. Mu mel ni xeex bi dina tar foofu noonu. Yow déjà, est-ce que da ngay samp sa ndër, da ngay nekk candidat pour jiite mairie bu Médina?
Bu ma Yàlla dimbalee de, li ma waxoon rek laay delluwaat. Benn bi, maa ngi ñaan Yàlla boole ko ci sama wërsëg. Ñaareel bi, maa ngi koy dox. Ñetteel bi, maa ngi ñaan ñi ma àndal ci biir Bennoo ñu nangul ma ko, te waa Médina nangul ma ko.
Kon candidat nga.
Bu ma Yàlla reyul. ci Li ñu dégle.
Candidat nga.
Bëgg naa
Déjà loolu c'est quelque chose, parce que quand ñu bëri ci seen responsable yi, boo waxee dañ naan non, président moo yor kàddu gu mujj gi, du ma ci wax, je suis dans une coalition. Yow au moins am nga courage ne carrément je suis candidat.
Mais moi je suis dans la coalition de Benno Bokk Yaakaar.
Mais am nga courage taxaw ne assumé ne candidat nga.
Du affaire u jàmbaar.
Jàmbaar la kay.
Non, du affaire u Non, du affaire u jàmbaar, parce que saa yu ma ci journaliste laajee, tontu bi ma la tontu ci ñetti points yooyu laa lay jox.
Ne nga candidat nga kay.
Benn, mos naa koo ne te jàpp naa ni ñi ma bokkal Médina am na ñu ma ko ci yéene. Ñaar, ñi ma àndal yéene nañ ma ko. Ñett, li président Macky Sall wax dama cee ànd déglu ko. Nee na soxlawuñu di tasaaroo, nañu booloo nekk benn. Ñëpp ñu bokk ci njabootam na ñëpp tënku ci biir Bennoo, ñu ànd am candidat wu Bennoo. Bennoo su waxtaanee ba tënk candidat am, bu ko jébalee président.
Léegi yow ak Cheikh Tidiane Ba, Cheikh Tidiane Ba bëgg na, fësal na ko, bëgg na moom tamit maire bi. Léegi nu ngeen koy gérer te yéen ñaar ñëpp yéen bokk fu ngeen bokk?
Non, bokkuñu parti. Il faut que mu leer.
Man mouvement la nekk.
Man waxu APR lay wax, Alliance pour la République, ak waxu Benno.
Mais moom si nguur gi la fare, n'est-ce pas?
Doomu Médina bu ne.
Benno Bokk Yaakaar la bokk, n'est-ce pas?
Doomu Médina bu ne. Doomu Médina bu ne am na sañ-sañ. Benno parti ci ne depuis 2014 ñi ngi ànd, ñoo nekk biir Benno ànd ci. Maintenant li ñu war mooy njabootu président Macky Sall, li ñu jig mooy ñëpp ànd nekk benn. Loolu la ñuy dox. Benn adversaire lañ nekk, muy maire sortant, parce que démocratie moo ne àpp bu jotee dañuy yeesal, te képp ku bëgg mën naa yëkkati loxo. Donc.
Yow tey président bu tànnee si Cheikh Tidiane Ba comme candidat coalition bi, boobaa nooy def? Topp ci gannaaw wala da ngay fipp ne doo ko nangu?
Dama nekkul ci loolu. Xam nga ci lan laa tal fi ma toll nii, ci lan laa ne wax ak nit ñi ci li nga xam ni mooy sama yéene biir Médina. Xam nga ci lan laa toll? Ànd ak parti bi, ànd ak waa Benno.
Buñ la tànnul da nga koy nangu.
Ànd ak waa Benno di fexe ba nit ñi bindu. Ay question bi may posé du ma la ci tontu. Xam nga lu tax? Tibu question yooyu du ma ci tontu.
Parce que jar na sóoraale aussi, buñ la tànnul léegi nooy def booba? C'est une question.
Dama ni Alaaji Njoogu, tibu question bi ngeen di tàmm di posé nit ñi pour ñuy fippu di jaay jàmbaar, dama ko deful. Li may def xam naa ko.
Léegi monsieur le ministre, waxtu bi fi mu toll nii li ci des bëreetul. Par rapport ak gouvernement bu yàgg ba léegi amul premier ministre depuis 2019 ba léegi, ak quand le retour du poste du premier? Parce que ñu bëri gis nañ ne nguur gi liggéey bi xaw na sooxee, ndax président il est au front, il est partout, te benn nit la. Kañ la poste premier ministre di dellu si, wala président xalaatu ko fi mu toll nii?
Mën naa la wax lenn de. Xëy na sa yéene la parce que loolu nga tàmm, mais war naa laa mën a wóoral ñaar ci ay mbir. Rythme bi président de la République di liggéeyee ak bi muy génnee, yaa ngi wax sànq ci tournée économique yi, mais région bu mu dem, contenu bi nga xam ni moom moo ko tax a dem ci wàllu tali, ci wàllu hôpitaux, ci wàllu école, ci wàllu université, ci wàllu ISEP, ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, ci wàllu accès à l'eau, ci wàllu électricité, liggéey la boo xam ne yëpp ci 2 at yi lañ ko liggéey. 2 at yi ngay wax ni amul premier Waaw.
2019 ba léegi nii.
Donc rythme bi baax na, gis-gisu président mu dëppoo ak rapidité bi mu soxla pour délivrer, parce que dindi premier ministre du dindi nit ki, mais benn échelon la bu bokkoon ci processus de décision bi la, muy échelon instruction. Mais modalité yi ko président de la République remplacé, mu nekk ay coordination yoo xam ni li tubaab yi jàngale ci wàllu coordination mooy ajustement mutuel wala procédure, wax ak nit, présider ay réunion, wax en petit comité.
Président gère lépp tam day metti si moom tam, benn nit.
Président géré wul lépp, parce que président bu yorul premier ministre am na cabinet boo xam ne ñu ngi koy gunge ànd ak moom.
Secrétaire présidence.
Am na secrétariat général, am na cabinet. Ñun ci cabinet bi lañ ne, xam nañu li fa xew.
Donc retour poste premier ministre, c'est pas l'ordre du jour, maanaam xalaatagul fi mu toll nii delloo si poste premier ministre, moom président Macky Sall.
Laaj ko président Macky Sall.
Yow loo ci xam?
Man, cadre institutionnel bi ñu am di ci liggéey te mu correspondre ak contexte, parce que organisation boo gis dafa war a dëppoo ak stratégie bi nga xam ne moom la war a porter. Et stratégie bi ñu am, bi nga xam ne ci Nabar la tudd, muy fast track, stratégie boobu moo imposé xëy na ñu jaare nii. Bu ñu nekkee ci beneen stratégie, mën na am Waaye kooku ki koy xool ak ki koy décider ka ko moom du man du yow, nañ ko déglu.
Ngir jeexal rek, présidentielle 2024 li ci des bëreetul. Président Macky Sall ba léegi mbir yi leeragul ci ndax day doon candidat am déet. Première fois li mu waxoon moo ne jotagul, deuxième fois ñu laaj ko mu ne ni oui ni non, ba léegi waxu ci lu leer. Léegi président lu mu nar, parce que constitution dane nul ne peut faire plus de deux mandats, ndax lu mu nar a taxawee day nekk day laaj troisième mandat voilà.
Non, li ma la bëgg wax, Babacar Fall, maa ngi koy nuyu, na dem déposer ji droits d'auteur ci question bi parce que moo ko moom.
Ni oui ni non.
Alors tontu bi ñu koy tontu, mënuñoo weesu li ci président tontu. Nee na sama njaboot bëgguma ngeen wax ci. Su waxtu wi jotee dinañ ci wax.
Kon daal ba léegi nii kenn du ci wax.
Man de damaa dégg.
Wala ku ci wax ñu dàq la.
Man Man non, du question dàq.
gis nañ ci wax ñu dàq leen.
Xam nga dàq Non, mani du dàq.
Moustapha Diakhaté ngi fi de ak Sori Kaba.
Gis nga àddina, nit ki sa wërsëg rek ngay lekk, foofu ngay am.
Mais gis nañ ñeneen ñi ci wax ne mën naa nekk candidat, mujjul fenn.
Oui, non, c'est-à-dire que kooku loolu yow baax na ci yow, yow seetlu loolu ak toppatoo loolu baax na ci yow parce que dafay defar sa ligne éditoriale pour mu xumb.
groupe parlementaire Déedéet, mais liñ gis lañu wax, nous sommes des observateurs, li am lañu liñ gis lañu wax.
Moo tax Et puis pour mu wax ji Mais tey jii man de li ma la ci wax mooy mun maa weesu loolu pour ci ñaari anam.
c'est très normal. constat bi ñëpp loolu la.
Benn bi, man fu may dox militant la, donc discipline de parti dafa am nu ma koy fu ma ko teg. Benn bi ci sama àddina dañ maa yar ci di am kilifa, man doon taalibe di dox loolu. Bés bu ñu ubbee bunt yi pour wax, bu ñu nee wax leen ci, nañ ci wax, te lañ ci wax mooy position bi nga xam ne moom la parti bi dégagé.
Parti bi moom luñ ci xalaat amaguñ ci benn xalaat pour le moment.
Non, toogaguñu ci instance boo xam ni réunir nañ ci ba wax ci. Gannaaw biñ ci réunion, président ni lii mooy ligne bi, bëgguma ku ci wax, bëgguma ku ko franchir. Wax leen ci li tax sénégalais yi falaat ma, wax leen ci li ñu fiy def. Te tey jii la ñu gën a war a wax mooy naka la sénégalais yi di góorgóorloo ba mucc ci mbas mi. Noonu laa jàpp.
Jërëjëf, ñi koy sant di koy gërëm bu baax a baax, moom Seydou Guèye di ministre porte parole, nekk tam coordonnateur pôle communication présidence de la République, nekk tam ki yor kàddu APR. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou, di leen gërëm, di gërëm waa rédaction bi, di gërëm également borom kër gi di sunu wëllëre, sunu xarit, le ministre Youssou Ndour ak ñëpp ñi fi ne. Di leen ziar, di leen ñaanal te naan leen dinañ leen seeti ci jamono yu néewul.
Incha Allah.
Yu néew pour indil leen li ñu fi daan indi, muy ay masque ak yooyu ngeen jëriñoo ko.
Am na solo, jërëjëf.
Parce que yéen fii ngeen bokk, te fii la nit ñi ñëw di fi génne di dugg ci commune bi. Donc baax na ñu boole leen ci li ñuy def comme nañu ko defee woon ci yoon yële.
Jërëjëf, ñu koy sant bu baax moom monsieur le ministre Seydou Guèye, di sant Abdou Thiam mi nekkoon ci technique bi. Mu nekkoon seen émission Yoon Wi, ngeen ànd soog El Hadji Ndiogou Diène. Programme yi di wéy ci RFM. Jaajëf jëf ci déglu bi.
Samba Gladio jeege Samba dogata dono Gladio jeege Samba suusi waade Samba dogata.